Waaxoo ba wut néeg ba, bi mu tegee tànk mu njëkk, Sëñ Tuubaa ne ràpp keroog la sadd génn biti. Ndax Sëñ Tuubaa nit na ko Seex Anta benn Seex Anta Masaalikul nee na ba ma xamee ci ràpp laa ko teg, maa indi tànku càmmoñ mu fekk si ko. Nee na tànku càmmoñ bi keroog Seex Anta yëpp mu fekk si tànku tubaab bi ñu dox ak ginnaaw nag di bës sëriñ bi ci bunt bi, ñu dox ak ginnaaw di bës sëriñ bi, di ko bës, di ko bës, di ko bës ba Sëñ Tuubaa dugg ci biir. Te keroog dafa woor. Waaye bi mu duggee, Cheikh Moussa Ka ne keroog Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def ak li mu njëkk a xalaat mooy keroog dafa sàngoo ay kàbbar yu ñuul, ràbb leen ko jam ba yére yi mu soloon loo xam ne keroog suñu yére bu weex la soloon wala bu xonq, ndax deret ji fu nekk lañ ko tax ci yaram. Waaye Baye Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa nit na ni keroog mënta julli ngir ay tar-tar ak xat-xat, ñu ci jël métti jëzaaw shakur. Ndax tamit fii leelati jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, naan ko làmbal mu làmbal ne làmbal ci war nee na keroog nekk na fa ñaari guddi yoo xam ne lépp naanu ci leeru borom. Nee na keroog Mikaayil ñëw na fa, Asraayil ñëw na fa, Jibril ñëw na fa, ni ko waxal li nga bëgg ma defal la ko sa noonu. Mu ne xanaa rek li bëgg mooy nga jéggal leen. Waaw, foofu an a'daa nafaahu li xayri sarmadan la sarfa, jéggal leen ndax ñoom dañoo xamul moo tax. Waaye nee na keroog néeg ba la muy metti metti ci koor gi nga xam ne yendoo na ko muy koor bu naafila, nee na ka ñëw génne ko ñu nekk mooy soxna Jaara Jaara moo ñëw jàpp ci loxoom ni ko Ahmadu génn ñu lay tàggat feeñee jamono lii kat kenn ku nekk gone mosaa feeñ dañuy gis mu daan jooy wala mu am waaye keroog bi nga feeñee man maa ko feeñ muy soxna Jaara. Dangaa siggi jàkkaarloo sa borom ni ko dinaa la jaamu ci kaw suuf lu la ab jaam mës siggi yam ci Rasulilaay ni ko dinaa la defal liggéey boo xam ne ab jaam mësu ko liggéeyal ab yonent ci kaw suuf. Yaa waxoon lii kon Ahmadu, kon génn dem liggéey ndax ñi ko dañ lay tardeel. Te loolu lépp ci koor la ko doon def, te moom doon kooru. Waaw, bu taxawee noonu nag kooru sunna métit yooyu dal la ak coono yooyu, kon koor farata moom taxul.